Israël am na lu ko bett lool ci Hezbollah, lu ko bett lool sax ci Hezbollah, ndax jàppoon na ne Hezbollah dooleem jeex na, rey na ko ba pare, wala boog dooleem wàññeeku na ba mënatu koo sonal. Waaye li mu gis tiital na ko lool. Ñi ngi ci àllarba, 4 fan ci weeru mars 2026. Xam ngeen ne diggante guerru Iran, Israël ak Amérique, Hezbollah ba mu ci duggee ak léegi 3 fan la, ndax keroog ba Israël yi ak Américains yi wax ne rey nañu Ayatollah Ali Khamenei, keroog la Hezbollah dal di génn ci ak lëloom ak làqatoom, dal ne déedéet, mënatu koo supporter, faw mu génn, dal di wax ak Israéliens yi, commencé dóor ay missile. Booba nag Israéliens yi commencé woon nañ di napp, di wax ne kii nga xam ne mooy Hezbollah def na erreur monumentale, ndax dugg gi mu dugg ci guerre bi, jàpp ne tey jii daal lañ koy jekkale li desoon ci moom. Waaye fekk te yoo booba xam ngeen ni Israël ak Hezbollah xuusoon nañ ci ab guerre bu yàgg yàgg, diggante guerru bande de Gaza ak Israël bi. Booba Hezbollah da ca bokkoon, waaye it mu xuusee ci noo xamante ni sonaloon nañ lool Hezbollah, ba yongandoon nañ rey ki nga xam ni moo doonoon seen aminul am, di seen njiit, di Hassan Nasrallah, ak ka toppoon ci moom, ba Qasim Nuaym mu mujj doon seen kilifa ba suñu joon Yàlla tey ji. Booba nag sonaloon nañ ko lool ba Israël jàpp ne dooley Hezbollah jeex na mbaa wàññeeku na. Waaye daal dugg gi nga xam ne moom la Hezbollah dugg ci guerre bi ak doole jim ci duggee ci ay missile ak ay drone yu doy waar, ba pare di bombarder fu stratégique ci réewum Israël, loolu tiital na Israël bu doy waar, ndax jàppoon na ne Hezbollah yoratul doole ji nu mel. Ba tax na sax seen premier ministre bu saay-saay boobu, Benyamin Netanyahu, tey ji dafa mujj wax ni lii Hezbollah di def bu dakkul, ñoom bañuñu wala dàquñu dem bay bombarder ay barab yoo xam ne ay civil la fa dëkk fële ca Lubnaan. Ngir lan? Fexe ba pousser, forcer, teg pression ci état bu Lubnaan ngir mu nangu ngànnaay yi nga xamante ni tey moo nekk ci loxol Hezbollah. Waaye xam ngeen ni lii mooy tàppet, xam ngeen ni lii mooy ak buqat dëgg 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 dëgg. Yow kay, Amérique moo nekk sa ginnaaw, yow yaa gën a am armée bi gën a doy waar ci sous-région bi, mais yow doo jàkkaarloog ak kuréel gii. Waaye déedéet, faaw da ngay rey ay civil pour lan? Ñu dellu ginnaaw. Laanahumullah, yal na Yàlla rëbb leen te toroxal leen. Israéliens ñoo gën a bon ci lu Yàlla sàkk ak Américain. Donald Trump mer ba futt la def bay xuloo ak premier ministre bu réewum Espagne, ndax kat ndekete réewum Amérique dafa bëggoon réewum Espagne jàppale ko ci cong gi mu doon congu réewum Iran, waaye réewum Espagne dafa lànk kandaare. Loolu nag moo metti Donald Trump. Ñi ngi ci àllarba, 4 fan ci weeru mars 2026. Xam ngeen ni réewum Amérique dafa ànd ak réewum Israël, waaye it ci njàppandalu réewum Allemagne ak ñenn ci réew yi, songu réewum Iran, cong mu metti lool lool. Dana ñëw ci ak yaatal ci xeetu congin woowu ak la mu jur. Waaye ba mu ko congu, dafa bëggoon réewum Espagne jàppale ko ci bombardement yooyu, ci moom Amérique mu mën a utiliser ñaari base militaire yu réewum Espagne. Waaye daa mel ni réewum Espagne dafa lànk kandaare ne loolu moom du ca dal, ndax moom guerre boo xamee ne xamul nu mu geeroo du ca dugg mukk. Ndax la mu joxe ci ay argument te premier ministre bu Espagne wax ko tey mooy daal guerre boo xam ne du jural jàmm àddina bi te du yëkkati am koom, guerre boobu moom dugg ca dum xel. Te ñoom waa Espagne la ñu tal mooy fexe ba seen population, seeni problème naka lañ koy régler, ak it économie réew mi naka la ñuy fexe ba mu jëm kaw, waaye it àddina bi naka lay fexe ba jàmm gën fee yaatu. Ba tax na mu lànk kandaare. Loolu nag moo merloo Donald Trump, président bu réewum Amérique, ba tax mu wax ne lépp loo xamee ni relation la diggante Espagne ak Amérique lu jëm ci wàllu njënd ak njaay, dana ko dagg xateet. Waaye it tontu forox ka nga xamee ni moom mooy premier ministre bu Espagne, nee na ko ndokk ndokk Yàlla, bu fekkee da nga ko dagg it, ñun am na yeneen réew yoo xamee ni mën nañoo jëflante ak ñoom ci wàllu njënd ak jaay. Donte nga xamante si ne nag premier wala boog kay wax ca turu Maison Blanche di ndaw soosu, nee na daal ci waxtu yu mujj yi Espagne mujj naa sukk jébbalu, wax ne dana jàppale Amérique ci boobu la guerre, waaye nekkul lu officiel lu Espagne wax. Danañ topp yooyu la xibaar. Président bu réewum Iran, Masoud Pezeshkian, moom it rafetlu na bu baax a baax taxawaayu réewum Espagne ci taxaw gi mu taxaw lànk injustice ak bañ a bokk ak kii nga xam ne moom mooy Amérique ci tooñ gi nga xam ne moom la tooñ réewum Iran. Ba ci kanam ak jàmm. Ndax jotul Américain yi wax dëgg àddina bi ñaata soldaar la deele ci guerre bi dox diggante moom ak Iran? Xam ngeen lu tax ma di ko wax?
Parce que Amérique dafa annoncé ne six soldats la faatule ci guerre bi diggante 5 fan yii. Waaye mbokk yi, gis nga démb ci heure bii, talaata 3 fan ci weeru mars 2026, ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax maqaru xaatimil anbiya, bokk ci maanaam les gardiens des révolutions, soldaaru les gardiens des révolutions bu iranienne, dañoo wax ne bombardé nañ benn base militaire boo xamee ni ay soldats Amérique ya fa nekkoon toll nañ ci 160. Te biñ leen bombardé, yaakaar naa ñaari drone ci lañ leen bombardé ak ñetti missile, la ca faatu mat na 100. Ba tey xabaar boobu Amérique yeeyu ci, yàbbiwu ci, dëggalul, weddiwul. Muy benn. Beneen bi ci des mooy tey jii seen ministre de la guerre bi, xaw ma noonu lañ koy waxee ci français bi, ministre bi yor wàllu guerre bi. Xam nga Amérique, Donald Trump bi mu yéegee dafa changé, yaakaar naa ministre affaire, am na benn ministère daal, ministre force défense yaakaar naa la changé, def ko ministre de la guerre daal, affaire yooyu. Moom dafa jàkkaarloog taskatu xibaar yi, wax ni ni ñu yaakaaree woon noonu la demee, mooy maanaam iranien yi rey nañ seen soldats yi gën a xarañ ba guerre bi tàmbaleeg léegi. Te tuddul ñaata soldat. Dafa wax ni iranien yi rey nañ seen meilleur soldat ba guerre bi tàmbaleeg léegi, daal ne soldat yooyu nga xam ne ñoom la iranien yi rey nag, ñoom danañ leen venger wul. Ba tey tuddul ñaata la. Beneen bi ci des mooy ki ñuy wax Larijani yi nga xamante ni mooy président conseil sécurité bu Iran. Tey ji dafa wax ne maanaam ki nga xam ne mooy Donald Trump dafa sacrifier 500 Américains yoo xam ne ci diggante ñoo xamante ni tey dañoo faatu ak ñoo am ay gaañu gaañu. Mu wax ne na Donald Trump wax ci 500 Américains yooyu nga xam ne ñii dañoo faatu, ñii dañoo am ay gaañu gaañu. Looloo tax ma ne est-ce que waa Amérique dëgg la ñu joxe chiffres yi? Maanaam chiffres yi ñuy joxe, est-ce que dëgg la? Est-ce que nekkul ne dañuy làq chiffres yi comme nañ ko daan defee? Xam nga Amérique moom ak Israël ñoo yem. Guerre bu ñuy dugg, suñ leen rayalee ñett dañ naan benn, suñ leen rayalee 1000 ñu ne 100 la ñu rayal. Moo tax mbokk yi, li xew ci suuf te Iran di ko def lu garaaw la. Yal na Yàlla sa borom gën a dëgëral Iran te gën koo defal tawfiq te gën koo defal.